Have you given your final proposal to the CRC? Loolu laajte la. Ndax joxe nga li nga xamante ne mooy sa xalaat bu mujj ci wàllum constitution bi CRC? Nee na Gambians at home and abroad should have by now been able to go through the draft proposal made by the CRC with a view to making recommendation. Hence, every development that should take place by the way of amending the proposal text should have to happen before 31st March 2020. Gambians are therefore encouraged to give a careful review of the text and make proposal that are reasonable and justifiable in a democratic society to upgrade the context or the text. Waaw, laajte la daal, Gambien si ndax joxe nañ li nga xamante ne mooy seen xalaat yu mujj, te nee nañ daal ñëpp war nañ cee mun a bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy ci mbir mi, pour ñu daal di xam naka lañ ko mun a reviewer, bàyyi ci xel, seet def jàngat bu am solo daal ci draft bi balaa ñuy daal di Waaw, yóbbu fu mu war a dem.
yóbbu ko.
Waaw.
Lu am solo la, parce que loolu suñ ko xasee ba def ba yóbbu ko foofu, def référendum bi, nekkatul ku la neex rek, ku mu neex nga dem change ko. Waaw. Kon jar na saytu bu baax a baax balaa mu àgg si level boobu. Gis ne kenn ku nekk sa xalaat ñëw na fi, waaye am naa yaakaar ne ñu bëri si askan bi def neen ko. Waaye war nañ seet ndax luñ digle woon ak dañ doon laajte nit ñi luñ bëgg, ndax bëgg neen li nekk fa wala bëgguñ li nekk fa. Wër si réew mi yëpp ba ñëw toog. So ndax loolu moo nekk si biiram déet, moo tax xam naa gars yi xëy samp laaj boobu noonu, te nekk na lu am solo. War nañ gis ne tam ndax luñ doon wër réew mi di ko laaj nit ñi, li ngeen si bëgg ak li ngeen si bëgg a génne ak lu ñu si bëgg a yokk, ndax ponk yooyu yëpp mu ngi fa, su ko defee ñuy door koo yóbbu si njiiti réew mi.
Waaw.